Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Xam nañu xaw nañoo yéex nag, ndax bu ñu jullee gee lañu waxoon, waaye julli nañ gee ba mu yàgg, dañu xawoon a jàpp nag, moom moo tax. Xam naa ñi ngi nuyu mbokk yëpp, di laajte ana doomu Alpha ak Cheikh Abdallah. Xam naa bu fekkee ne yéen a ngi si ligne bi rek, ngeen ñëw ñu eggali tomb bi nga xamante ne ci lañ nekkoon depuis si ngoon mi ngoog. Ñoo ngi nuyuwaat mbokk yëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Yéen a ngi si kontu Daaru Sunna mi ngoog. Ba léegi ñu ngi waxtaanee yoon bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu fi dénk, ak ñàll yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di concurrence ak moom. Nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko yónni ci mboolem nit ak jinne, ni ko: wama arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónni wu ma la lu dul ci mboolem nit ñi. Waaye mu mel ni Sénégal moom dégguñu loolu. Ñoom moom wut nañ seeni yonent bopp. Sénégal wut nañu seeni yonent bopp. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni day lim mag ñu baax ñi, di ci woowee këla ca Yoof, ka nga xamante ni dafa woote woone moom yonent la, te Yàlla moom ka mu yónni woon kenn la, mu nekk mujjantalu yonent. Mu ne ko: wama arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónni ma la lu dul ci mboolem nit ñi. Sénégal moom génne nañ ci nit ñi moom. Ñoom moom dañoo jàpp ne ñoom am nañ beneen yonent, te loolu njuumte la, bal day génne nit ci lislaam. Ndax nit ki bu fekkee ne dafa wax ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, Muhammadu rasulullah nekkul pour wax nii rek la faqat, wax ko nii rek ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi Yàlla la, du lool rek de. Nekka doon tam laa ilaha illallah nekkul ne comme ni ko sax sénégalais yi di firee naan amul kenn ku dul Yàlla, wala amul dara lu fi nekk lu dul Yàlla. Firin boobu wérut. Laa ilaha illallah mooy la maabuda bi xaqin illallah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Bi xaqin day ñëw, ndax su fekkee ne da nga ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla, am na ñoo xamante ni ña ngay jaamu leneen, moo xam chrétien yi, moo xam sax kuy tuddoo woo jullit, di jël àqu Yàlla di ko jox keneen. Léegi nag moo tax te ñooñu dañoo jàpp ne li ñuy jaamu ñoom dëgg la, te fekk ne yoo ñoom li ñuy jaamu du dëgg. Waaw, may ma ma ñëw. Te fekk ne yoo ñooñu li ñuy jaamu du dëgg. Yàlla moom moo ko wax: wa annama tad'uuna min dunihi huwa al baatil. Yàlla nee na ñi ngeen di woo, ñi ngeen di jaamu, ñi ngeen di ñaan ñu wuuteeg man, loolu de baatil la, neen la, caaxaan la. Moo tax nga war a indi bi xaqin ci dëgg. Amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg, ndax Yàlla subhanahu wa taala moom mooy Yàllaay dëgg. Donte am na ñeneen ñoo xamante ne am nañu ay seeni yàlla wala ñuy woote woo yàlla, Waaye yooyu yëpp baatil la, neen la, caaxaan la. Moo tax laa ilaha illallah li muy firi mooy laa maabuda bi xaqin illallah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Mi ngoog, loolu la laa ilaha illallah di firi. Moo tax yéefaaru démb yi waxuñu ko woon, ñoom xamoon nañu sensu baat bi. Al ilah mooy koo xamante ni ku ñuy jaamu. Al ilah mooy koo xamante ni ku ñuy jaamu. Moo tax yéefaaru démb yi sax dañu wax ne a jaalal alihata. Gisoo baatu aliha mooy pluriel bi, mooy plurielu ilah. Ilah moom mooy singulier bi. Moo tax ñoom ñu ne ko ndax da ngay def suñu yàlla yi, a jaalal alihata ilahan waxida, moo ndax da ngay def suñu yàlla yi mu nekk kenn. Ñoom yëfaaru démb yi ba pare ñu ne ko nag inna haada, naka lii de la shay'un ujaab, mbir la mu yéeme. C'est parce que ñoom mënuñu woon jàpp ne Yàlla mën na nekk kenn. Moo taxoon boo demoon ca seen xërëm yi nga gis benn nit day am xërëm yu baree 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 bare, parce que jàpp na ne soxla yi benn yàlla mënu koo faj. Moo tax xërëm bu nekk ak la mu koy doyee. Loolu entre parenthèse la woon, waaye li ñu taxoon a jóg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo nee exemple nga ne laa ilaha illallah ba pare ne Muhammadu rasulullah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi Yàlla la, yemul foofu, yemul foofu. Dafa am ay muxtadayaat. Muhammad rasulullah boo ko waxee dafa am ay mbir yoo xamante ni daf ko làmbool, daf ko làmbool. Noppil damay kii. Am na yoo xamante ni daf ko làmbool. Boo xamee, boo waxee Muhammad rasulullah, da nga war a gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yonent bi Yàlla. Naka noonu da nga war a gëm ne da nga ko war a topp, ndax Yàlla moom moo la wax ne la wa ma aataakumu rasulu fa xuduuhu, lépp lu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil jëlal. Da nga war a jël lépp lu mu indi. Beneen bi tamit def la wax ne wa in tutiuhu tahtadu, kii de soo leen ko toppee di ngeen jub, di ngeen jub. Te yow nga gëm Muhammadu rasulullah, kon da nga ko war a topp, da nga ko war a gëm. Naka noonu tamit da nga war a gëmaale ay waxam. Moom lépp lum la wax da nga ko war a gëm. Yàlla nee na wama yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax ci bànneexu bakkanam. Mu ne in huwa illa wahyu yuuxa, lépp lu mu wax Yàlla moom moo ko waxloo. Te moom moo waxal boppam, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laa nabiya baadi, yonent du am sama ginnaaw, yonent du am sama ginnaaw. Mu ne ana axirul anbiya, man maay mujjantelu yonent, man maay mujjantelu yonent. Kon da nga war a gëm waxam jooju noonu. Bés ni ke tey boo xamee lii, waroo di lim mag ñu baax ba pare limaale ki woote woo yonent. Déedéet, yonent bi ne amul yonent sama ginnaaw, am ku woote woo yonent nga tuddee ko mag mu baax ba pare wala nga gëm ko, loolu mënta nekk. Da ngay gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàll, wala nga gëm kële woote woo yonent wala ñiy woote woo yonent jàll. Mais ñaar yëpp mënatul nekk, mënul nekk. Mënoo ne damaa gëm Yàlla wala gëm naa yonent bi la mu wax, waaye nag kee damay maandu sax ci ay mbiram. Déedéet, da nga ko war a weddi, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu digal loolu, moom moo ñu wax nañu dina am ñoo xamante ni dañuy ñëw sama ginnaaw, ñooñu ay waxkatu lu dul dëgg lañ. Ñooñu noppil, ñooñu ay waxkatu lu dul dëgg lañ. Léegi nag mu ne ñooñu noonu na ngeen leen weddi. Kon képp koo xam ne da ngaa woote woo yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku waruñu koo gëm, waruñoo limaale Kooku noonu ci mag ñu baax ñi, parce que kooku baaxul, dafa ñëw di sànq askan wi. Parce que ku baax da ngay dëggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu wax, da nga ko war a dëggal, da nga ko war a dëggal. Bokkaat na ci tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam li nga xamante dañ ko yoreel mooy dañ ko war a protéger, dañ ko war a aar, dañ ko war a aar. Kon Muhammad Rasulullah nekkul ne dañ koy wax nii rek faqat mu jeex comme sénégalais yi dañ koy defee. Ba pare da nga koo war a wommatul. Muhammad Rasulullah soo ko waxee, lépp lu mu jàngale da nga ko war a wommatul, da nga ko war a wommatul, parce que Yàlla moom moo ñu wax nañ ko topp, buñ ko moy. Wa man yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan baida. Képp ku mooy Yàlla, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na cànku nga, si réer nga réer gu sori. Kon gis nga ko, kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam bu wuuteeg waxu ku mu mënti doon ci doomu aadama yi, dañuy teg waxu kooku, jëfandikoo waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te ñii nga xamante dañ fay fent ay yoon, ñoom seeni mbir dafa wuuteeg li ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil, ndax ñoom ñëpp dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen feeñu, jox leen li ñu yor, moo xam mu nekk ay wérd wala mu nekk ay salaatu wala mu nekk nangam wala mu nekk nangam. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul fenn ci xadiisam wala ci alquran Yàlla wax ko ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina fi feeñu kenn pour jox ko lenn loo xam ne da koy jaamoo Yàlla wala sax mu ciy woote. Amul, amul. Ku ko am na nga ko indi. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Indil say lay su fekkee la ngay wax dëgg la. Lii la ñu Yàlla digal. Ku la woo ci dara, Yàlla nee na na nga ko wax ne ko indil say lay, indil say preuve, su fekkee la ngay wax dëgg la, ca Yàlla la jóge. Xanaa dina nekk ci Yàlla fa mu ko waxee. Bu fekkee Yàlla dalaa may dara, xanaa Yàlla dina ko wax ci alxuraan. Bu fekkee ne Yàlla dalaa may dara, xanaa bu ko waxul ci alxuraan dina ko wax ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy xadiisam. Kon loolu amul. Nit ñi li ñuy woote woo loolu amul. Te woote woo boobu nag moom moo yàq diine Sénégal, moom moo tax sénégalais yi mënuñu nekk benn. Da ngay gis jamonoy koor lay jot, ñii di woor tey, ñii di woor suba, ñii di woor ginnaaw suba. Léeg-léeg sax mu am ay ñetti julli. Ñàkk dëppoo ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale la. Naka noonu tamit yeneen mbir yi nga xamante ni moom la ñu wuute yépp, li ci ëpp ñàkk tënku ci ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, ñàkk koo def xudwa mooy royukaay. Te loolu buñ fekkee ne amuñu ko, duñ mës a nekk benn. Moo tax Cheikhana docteur Ahmad Lo dafay wax wax bu am solo, mu ne doomu aadama yi su fekkee ne jullit yi bu ñu bëggoon nekk benn, la budda force yii nii daje, condition yii daje suñu bëggee nekk benn. Benn bi mu lim ci waxdatul xudwa, mooy ñu dëppoo ci kenn ku ñuy roy. Pour ñëpp nekk benn, jullit yi foog ñu dëppoo ci kenn ku ñuy roy. Bu may roy diw, ngay roy diw, kee di roy kee, kee di roy kee, duñu mës a nekk benn bu ñu jëfee wuute. Waaye ñëpp su fekkee ne kenn lañ def modèle muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ko Yàlla waxee, comme ni ko Yàlla waxee, kon dañuy nekk benn. Soo jullee, ma julli, keneen julli, keneen julli, dañuy nekk benn. Ndax Yonent bi benn façon julli la amoon. Moo tax mu julli ne sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli. Benn julli la amoon, benn julli la amoon. Gis nga ko. Kon la budda ñu am kenn koo xamante ni mooy suñu modèle, muy waxdatul xudwa, ñu bokk kenn ki ñuy roy. Naka noonu tamit bu ñu bëggee julli di nekk benn, mooy foog ñu bokk waxdatul masdar, mooy fi nga xamante ni fa ñuy jëlee suñu diine. Foofu nag moo gën a garaawati. Fa ñuy jëlee suñu diine foog mu nekk benn suñu bëggee ñun ñu nekk benn. Man mënumaa jëlee ci alxuraan ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, keneen di jëlee ci alxuraan ak sunna ak maamam Ñu nekk benn, déedéet. Ndey moo waxoon ma jox ko abi. Ma ne kon foog ñu bokk kenn koo xamante ni dañ koy roy. Kenn koo xamante ni, exemple, kenn koo xamante ni dañ koy roy. Kenn ku ñuy roy kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye waxdatul masdar mooy foo xamante ni fa la ñuy jëlee suñu diine. Man su fekkee ne damay jëlee ci diine ci Yàlla ak yonentam yam fa, am ñoo xamante ni dañuy jëlee seen diine ci ay gént, duñu mës a nekk benn, parce que gént yi dafa bari te wuute. Naka noonu tamit su fekkee ne man damay jëlee ci alxuraan ak sunna, am koo xamante ni day gént, day jëlee diineem ci mag bu baax, nee na ma dégg naa ci mag bu baax, duñu mës a nekk benn. Am koo xamante ni day jëlee ci lan, boo ko laajee ne ko lii lan la, mu ne lii xaqiiqa la, duñu mës a nekk benn. Am ñoo xamante ni dañuy jëlee seen diine ci lan, ci di wax ne lii nii baatin la, duñu mës a nekk benn. Foog ñu am fenn foo xamante ni fa la ñuy jëlee suñu diine. Naam, seetaanal. Foog ñu am fenn foo xamante ni ñoo fa bokk di fa jëlee suñu diine, te source bi benn la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ko, Yàlla wax nañu ko. Yàlla nee na fa in tanaza'tum fi shay'in, soo leen wuutee ci mbir, lii jaamu Yàlla la wala du jaamu Yàlla, Yàlla nee na fa rudduhu ilallahi, delloo leen ko ci Yàlla war rasul ak yonentam. Nan lañ ko ciy delloo? Seet ko ci alxuraan, seet ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su fekkee ne ñun ñaari source yooyu la ñuy jëlee suñu diine, kon ku jëf day mel ni sa moroom moo jëf. Moo tax kéemtaan la boo xoolee ahlu sunna bu nekk fii Sénégal ak ahlu sunna bu nekk Mali ak ahlu sunna bu nekk Gambie ak ahlu sunna bu nekk Europe ak ahlu sunna bu nekk Amérique, ñoo bokk ay pas-pas, ñoo bokk ni ñuy jullee, ñoo bokk ni ñuy wooree, ñoo bokk ni ñuy demee Màkka, ñoo bokk lépp. Parce que lan la? Dañoo bokk fu ñuy delloo. Te fi ñuy dellu fan la? Mooy alxuraan ak sunna ci dégginu saxaaba yi, fa la ñuy dellu. Mi ngoog li lay won ne sax mooy li lay abi waña li lay won ne mënuñu nekk benn mooy naam, waaw, déglu. Li lay won ne mënuñu nekk benn mooy ahlu turux yi ci jëm boppam, ñoom seen jëm bopp fii ci Sénégal rek nekkuñu fi benn. Fii ci Sénégal nekkuñu fi benn. Mi ngoog da ngay xool exemple tey, ñoom ñëpp ku nekk am nga loo xamante ni yow yaa ngi koy def te sa moroom du ko def. Loo xamante ni yow sa yoon, seen waa yoon ñoom ñoo koy def, waaye ñi bokkul ci sa yoon duñ ko def. Loolu du lislaam. Lislaam dafa ñëw pour tàppe xolu nit ñi, pour boole sàppe jullit yi, pour boole jullit yi. Moo tax Yàlla di wax na waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu, jàpp leen ci buumug Yàlla gi yéen ñëpp te bu leen tàqalikoo. Gis nga ko, kon loolu moom moo nekk mbir mi. Bismillah. Mas. Bismillah, salaamaaleykum. Xam naa ñu tapote tuuti rek pour su ko defee mbokk bi mën a yéeg.
Mbokk yi, nañ tàppate pour su ko defee mbokk yi ñu ngi bëgg a yéeg mais mënuñu yéeg ndax mooy loolu. Cheikh Abdallah xam naa dafa jàpp mook Cheikh Adama. Kon li ñu doon wax rek loolu la ñuy feddaliwaat, mooy que ne li ñu mën a boole mooy alxuraan ak sunna, moom moo ñu mën a boole, waaye leneen lu dul alxuraan ak sunna bu ñëwee day tàqale xeet wi. Te la plupart ñi nga xamante ni mooy sufiyanke yi, seeni diine duñu ko jëlee ci alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom am na ci ñoo xamante ni des fois dañuy jëf ab jëf wala fas am pas-pas, nga laaj leen lii lan mooy dalil bi ci alxuraan ak sunna, duñ ko indi. Dañ naan la yow boo ko gëmul ñun gëm nañ ko. Te diine nag du loolu. Diine nekkul ne buñ la laajee tegtal da nga naan boo ko gëmul man gëm naa ko, déedéet. Loolu du diine, loolu du diine. Diine dañ koo tabax ci ay texte. Amul benn xeetu jaamu yàlla bu sax bu nit di def lu dul ne boo demee ci alxuraan da nga ko fa fekk, lu dul ne boo demee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga ko fa fekk mu sax fa. Léegi nag, waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa cheikh bi, man jëloon naa la mais xaw ma lu xew. Ma summi ko. Xaaral say bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xaaral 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 say bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa ustaz, ñu ngi lay ziar wér.
Cheikh bi, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Man de daa am kii lu ma jaaxaloon, ma bëggoon xam ba xam di nga ma ci mën a jàppale daal.
Waaw, bismillah, bu ma ko xamee.
Waaw, xam nga damay dégg ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jot ci julli yi, dañ ko joxoon 50 julli.
Waaw.
Mu ñëw jaar ci ki ñu wax Moussa, mu ne ko loolu dafa diis ci sa xeet wi.
Waaw.
Ma doon laaj ba xam man ndax loolu moom lu wér la, ak bu fekkee noonu la demee, maanaam lan moo ko daan jëlee ci diggante mi jóge ci Moussa di dem ci yàlla di jaabante ak Moussa, comme nee nañ koo xam ne xas nga ba génn àdduna dootoo ñëwaat jamono. Naka la Moussa mënoon a nekkee di ko tontu ci laaj yooyu noonu?
Ah, di ko tontu ci laaj yooyu noonu. Macha Allah.
Waaw.
Sa laaj bi am na solo trop. Waaw, dafa am loo xamante ni l'islam dafa am ay mbir yoo xamante ne ay xëybiyaat la, mooy mbir yoo xamante ne ay kumpa la. Kumpa la, xeluk doomu aadama wala xam-xamu doomu aadama mënu fa àgg. Comme léeg-léeg rek ngay yow wala doomu aadama bu nekk gëm na ne am na ruu. Te pourtant yàlla bañ ko laajee ruu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee ne ko yasalunaka ani ruux, buñ la laajee ci ruux lan la wax, daf ne ko xuli ruuxu min amri rabbi, waxal de ruu de sa mbiru boroom la. Yonent bi indiwu ci benn détail, lii la ci alxuraan wax. Te ku ñëw gëm nga ne da nga am ruu. Ba ñi nga xamante ni sax gëmuñu yàlla, ñoom xam nañ ne nit ki am na loo xamante ni luy fonctionner ci moom, te loolu mënuñu koo gis. Léegi nag Isra wal Mi'raj moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko yàlla yëkkatee, loolu yàlla lim ci nettali bariwul. Dafa wax ne yàlla dafa wax ne yàlla dafa wax ne Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram. Mu ne sell ñel na Yàlla mi nga xamante ni moom moo yëkkati jaamam bi jëme ko ca masjid al haram, ilal masjid al aqsa ak Jérusalem. Beneen bi Yàlla mu ne li nuriyahu min ayatina, li nuriyahu, ñu wan ko suñuy kéemtaan. Kon Isra wal Mi'raj Yàlla junj na ko, am na lum ci wax waaye détaillé wul lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñëw nag ne ba mu demee ca juróom-ñaareel bi asamaan, ba Yàlla fa muy wax naan fa kaaba kaaba kawsayni aw adna, ba Yàlla di wax naan Jibril am na foo xamante ne moom ci jëm boppam dafa taxaw. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ba fa soob Yàlla. Léegi nag ya yonent bi sallallahu alayhi wasallam si la wax ne si lañ ko joxee julli, julli ci la ñëwee mu nettali comme li nga wax noonu, 50 la woon asamaan bu bëggee dem. Après yonent Yàlla Moussa ne ko wàññil, demal sa xeet duñ ko àttan ak yu demee noonu. Loolu nag mbiru kumpa la, man moom vraiment xaw ma loolu naka la demee, mais daal gëm naa ko moom.
Maanaam ndax xadis da cee ñëw bu di wax ci yonente bi ak sallallahu alayhi wa sallam ak Sidna Moussa. Seen jokkalante googu.
Loolu xadis da cee ñëw, nettali boobu noonu dëgg la, xadis da cee ñëw, ci la julli ñëwee sax. Julli bii nii foofu lañ ko joxee, julli foofu lañ ko joxee, waaw. Ba pare sax même sax won nañ ko ci visité na foofu noonu safara ba nga xamante ni ba ñu won ko ci yenn xeetu mbugal yi nga xamante ni nit ñi nga xamante ni dañuy nekk di rambaaj ak ñi nga xamante dañuy léttu, kon boog di meesoo yu demee noonu. Bëri na xadis bu gudd la sax boo xamante ni nettali nañ ko ne gis na fa ay façon mbugal yi ñuy mbugal ay nit mi ngoog.
Ah, macha allah, macha allah, loolu laa bëggoon am ci ay leeral rek, ndax dama koy dégg waaye ba léegi nii xaw ma woon naka la mbir moomu demee.
Waaw, dëgg la, julli wàcceewul fii. Xam nga julli Jibril indiwu ko, julli Jibril indiwu ko. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax sax dafa bokk ci particularité julli, mooy ngëneelu. Kon lii wane ne julli dafa am tayo, yonent bi Jibril sax indiwu ko, yaa yonent bi moom moo ko dem jëli ji, yonent bi moom moo ko dem jëli ji, gis nga ko, Yàlla jox ko ko. Waaw, te julli nag moom mooy suñu fondement presque ci l'islam, mi ngoog, te foofu la saxee, waaw.
Macha allah. Léegi Sidna Isa moom daa dem jamono daal di dikkaat wala nu mu demee noonu? Ndax dañ ne nit ki moom bu xasee ba génn àdduna rek moom du ñëwaat.
Non, moom génnul àdduna nag, parce que alxuraan waxul ne daa génn àdduna. Alxuraan dafa wax ne ko Isa, yonent Yàlla Isa.
Moussa laa wax, Moussa mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi doon yonente bi doon wax ak moom ci julli yi mu koy wàññi ak yooyu.
Xam nga Yàlla dafay am lu muy wax, xam nga yooyu yëpp dafay dugg ci xaybiyaat, ci ay kumpa lay dugg ci nettali boobu yëpp. Lépp luñ fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali dañ koy gëm, parce que dafa am ay mbir yoo xamante ni comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ne nit ki bu fekkee ne dafa julli ci man, exemple dafa julli ci man, Yàlla dina ma delloo sama ruu, man ma fayaat ko. Comprendre nga? Man ma fayaat ko. Loolu naka la ko nit mën a xalaatee? Yaa ngi dégg, dafa am ay mbir yoo xamante moo tax Yàlla di wax naa alif lam mim dhalika alkitab laa rayba fihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi. Gisoo ñi nga xamante dañuy gëm ci kumpa. Gëm kumpa nag moom mooy lépp loo xamante ne sa xel mënu faa egg wala gisoo ko, mingo loolu dafa bokk ci ay mbiru kumpa, waaw.
Macha allah, macha allah, loolu de moom lu leer la moom.
Waaw, barakallahu fiikum. En tout cas ñi ngi rafetlu sa yéeg nag, am na solo lool, yal na Yàlla fay la yiw. Bismillah.
Ziar da ngay tey.
Waaleykum.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaleykum. Maa ngi si jàmm bu baax a baax, alhamdulilah.
Waaw, lan moo nekkoon waxtaan wi?
Maa ngi dégg, bismillah.
Waaw, man damay doog si Waaw, daa mel dama doog si jotaay bi rek, damaa desee comprendre lan mooy dëgg-dëgg waxtaan bi nag.
Ah ok, waxtaan bi de ñu ngi doon waxtaan ci lii tax ñun mën a nekk benn jullit yëpp. Ma ne bu ñu bokkee koo xamante ni kooku la ñuy roy muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni kon dinañ nekk benn. Naka noonu bu ñu bokkee fi ñuy jëlee suñu diine tamit dinañ nekk benn, bu fekkee ne ci Alxuraan ak sunna lañ koy jëlee. Mi ngoog, ci loolu la ñuy waxtaan.
Loolu de borom bi moo ñu ko njëkk a sant sax.
Borom bi moo ñu ko.
Moo ñu ko njëkk a sant, innamal mu'minuuna ixwat, moom moo ñu njëkk a sant ñun bu ñu booloo doon benn.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Mais nag dafa
Mu ñëwaale tamit, xam nga tamit booloo gi tamit yu ci baree baree bari feeg muñ ci am rek ñort naa du mën a am. Xam nga yonent bi dafa wax ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. Waaw, xam nga boo dee seet, waaw, mooy boo ne mooy yonent bi waxee man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. Te boo dee seet yenn kàddu yu ñagas yi ngay dégg yëpp, daanaka ñun jullit ñoo koy waxante suñu biir, daanaka mën naa ñàkk.
Waaw.
Waaw, boo dee seet yenn kàddu yu ñagas yi ngay dégg ci réseaux sociaux yi yeeg jotaay yi baree bare, daanaka ñu koy waxante ñëpp ay jullit la, daanaka turu jullit daal la ñuy mbubb, maam moom la ñuy tuddoo daal, nee nañ ay jullit la, maanaam ci ni ma ko mën a jàppe.
Dëgg la. Xam nga loolu tam day delluwaat ci fële na le, day delluwaat ci ñàkk bokk ki ñuy roy, parce que bu fekkee ne da ngay roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kàddu yi ñagas
Xam nga yeneen, waaw, déet, xam nga tamit bu fekkente ne xam nga yonente bi tamit.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waaw, jëmmi yonente bi moom, waaw, moom wax dëgg Yàlla, moom képp jullit moom Yàlla moom la lay royloo ci ay jikko.
Waaw, mais yonent bi doon saaga.
koo xam ne Ab jullit nga, Yàlla yonente bi la lay royloo ci ay jikko. Waaw, xam nga yonente bi maam tey jii, xam nga boo yonente bi daaw, xam nga yonente bi dafa wax inni lam ub'as la laxaanan wa innamaa bu'istu rahmatan. Nee na maam Yàlla yónni mu ñëw ma fi pour maam ñëw fi daal pour di sonal nit ñi, dafay ñëw ngir yërmande. Xam nga fekkente ne tey ñun ñi tey boo dee seet di xam nga yow Yàlla dogal na nag, xëy na xam naa la mais xamuma, dañoo bokk dëkkoon fii tandam si fii boor jël saaw.
Waaw.
Xëy na xàmmewuma ma nag.
Dëgg la, xamewuma la parce que dafa
Waaw, daanaka chaque dimanche sax nga romb ma.
Ma ne parce que dafa
Waaw, dëgg la, xam naa la bu baax, xam naa la bu baax, ñoo bokk.
Dëgg la.
Xam naa la bu baax, chaque dimanche nga romb ma sama buntu kër nii, xam naa la bu baax a baax, xam naa la bu baax, wax dëgg Yàlla.
Nga dëgg.
Nga doonoon jàmbaar, doonoon ñëwkat, ko doonoon ko mën sa métier nag, ko mën a liggéey nag, wax dëgg Yàlla.
Dëgg.
Waaw, xëy na waaw, xëy na mën nañoo bañ a bokk fuñ jub, doon ñëpp ay jullit lañ sax, waaye ku ci nekk am nga ci loo jàpp ne ci moo gën a wér ci yow.
Waaw.
Waaw, diine ji tamit ay wuute tamit yàqu ko, ay wuute yàqul diine ji daal, waaye bokk nañ ci am lépp loo mën a gis daal, waxtaan bokk nañ ci li koy defar.
Dëgg la, moo tax moom la ñuy waxtaanee nii de.
Waaw, maa tamit maandu it am na solo. Xam nga diine bi jaay min husni islaami mari tarkuhu maa la yàq lii taala diina ji bokk na ci lépp loo xam ne soo nekku ci it nga maandu ci. Maanaam ab jullit warta ab jullit sax warta maandu ci gis bokkam jullitam muy def lu dëppoo ak diine sax mu ci maandu. Loolu moom taxul ñu wax.
Dëgg la.
Waaw, képp koo bokkal diine nga soo mu wàccoon war ngaa mën a taxaw kat ne ko ah yow kat sëñ bi fii nga jaar di kat du foofu, wàññeeku.
Dëgg la.
Waaye ki ngay wàññi tamit pour mu dem dafa am noo ko war a wàññee. Nekkul koo xam ne da ngaa war a jàkkaarloo moom di ko yuuxu wala nga koy maam wala nga koy am foo koy dëkkalee yooyu. Maam bu yàggee sax même bu bëggoon a wàññeeku sax day continuer ci lam nekkoon.
Dëgg la.
Waaw, mag ñu bari bu ñu daan jàngale, bu ñu la mësaan fekk nga nekk ci benn mbir nii, maam dañ ci ànd ak yow, maam dañuy ñëw ànd ak yow, mais nga jàpp ne ñii kat dañ laa fekk si. Boo demee ba ci biir ñu ne la taxawal, du fii, nan dëpp. Waaw.
Waaw, mais nit ki nag bu fekkee dafa nekk Exemple, nit ki même su fekkee ne dafa nekk ci lu dul yoon, nit ki ak népp nu mu ko mënti woowee, népp nu mu ko mënee waxee ne ko lii nga nekk du dëgg, moom bu mu xool na ko nan la ko nit ki waxee, waaye na jël dëgg gi, parce que bu demee ci kanamu Yàlla du am lay ci ne kii ni mu ma ko waxee woon baaxul, wala daf ma yuuxu woon, wala daf ma nangoon, wala dafa nangamoon.
Noonu daal noonu la ñuy jàng.
Comprendre nga? Léegi kooku lim ko yuuxu wala lim ko waxee ci nu dul yoon, kooku digganteem ak boromam la. Xam nga ne ma ki def loolu, kooku digganteem ak boromam la. Waaye nag yow dëgg gi da nga ko war a jël, dëgg gi sa digganteeg sa borom la. Comprendre nga li ma bëgg a wax?
Waaw.
Xam nga tamit addiinu tamit nasiha, xam nga addiinu tamit nasiha lañ ci wax.
Dëgg la, addiinu nasiha, laayante biir la.
Waaw, xam nga nasiha tamit, nasiha moom, waaw, xam nga laayante biir moom bu ci kàddu ko xawee jug amee rek daanaka doonatul laayante biir, mën nañ ko tuddee xuloo, te xuloo bokk, maam xuloo ci ñaari jullit bokkul ci diine lislaam. Maam werante ci diine sax daa bokkul ci diine lislaam, maam toog di werante ci diine ba nit, waaw.
Yow Non, werante ngir gis dëgg, loolu kenn terewu ko, mooy ji daal pour xam nga lu ñuy tere, wax boo xamante ni werante boo xamante ni yow.
Waaw.
Comme maag yow nii fi mu nekk nii, ku nekk yaa ngi wax, maa ngi lay déglu, ñi ngi waxtaan, comprendre nga?
Waaw.
Ngay wax ma lay jox, ngay wax ma lay jox, te jàpp naa ne da nga bëgg dëgg, da ngay waxee nii, man tamit da nga bëgg dëgg. Léegi bu ñu waxee nii lii du am problème, mais nit ki yéeg kay taxaw tàmbalee saaga wala taxaw tàmbalee jël àqu Yàlla di ko jox.
Xam nga foofu côté boobu tamit, yenn saa ma dégg la ci tamit nit, yenn saa ma gis nit dugg saaga. Ma dégg la nga naan déggal murid nangam ak nangam, maam bul jël erreur kenn ni di kas keneen am mbooloo, loolu ab jullit du ko def, loolu baaxul.
Non, moment boobu noonu xam nga lan la, man nekkul ne ñëpp laa ci jublu.
Ba ci yow mi fi nga bokk ni sax am na ñoo xam, ba ci yow mi fi nga bokk sax am na. Waaw, xam nga yow damay seetaan sa live lu bëree bëri, leen saa ma gis nit dugg saaga nga naan déggal murid nangam, maam loolu dama ci xaw a mer loolu, te loolu tamit da ci bàyyi xel.
Man ma ne des fois Mais yow tam comme nii nga duggee nii, nii nga duggee nii, balaa nga ciy mer, nii nga duggee nii war nga leen di artu ñoom ñëpp. Kuy exemple yow ku bokk ci yoon boobu noonu bu duggee yéegee njëkk artu, loolu tamit day am solo.
Xam nga man Yàlla seere na ne maa yow ñoo ci bokkee mu xawma leen sax.
Non, pour nga koy comme
Jëmmi TikTok moom amul, TikTok moom moo doon loo xam ne moom.
Non, même bu dul TikTok sax, feneen ak feneen ak feneen.
Man de xanaa ko ma xamut man moom xam nga
Nit man tey exemple tey rek am na kenn
yow tamit comme waaw, xam nga comme que yow tamit woo waaw. Bisimilah.
Comme non, dama ne tey am na kenn koo xamante ni ci ñun la bokk.
Waaw, bisimilah, maa lay déglu, waaw.
Tey dafay yéeg bi mu waxee baatu fen askane la ko nit, dama ne ko déedéet, bul wax loolu. Comprendre nga, nit noonu la, nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom dëgg. Mais chaque jour man li may seetlu moom mooy que ne yéen ñi nga xamante ni boog ñooy saaga, doo gis kenn ku yéeg di dànqaafu ay mbokkam ay yu demee noonu, comprendre nga, ne leen diw nangam nangam ak wax ci li si yonent bi wax. Waaye chaque jour rek ku yéeg rek ñun lay jéem a jox ay leçon de morale, te fekk ne yow moom bàyyi na loo xamante ne lu gën a garaaw fële. Loolu tam day am solo des fois.
Waaw, xam nga tamit gis nga ñun suñ biir, ñun suñ biir. Maam bu ñu royee ci Malik ak Saafi rek, daanaka mën nañoo bañ a am problème, parce que boo dee ñu ñëpp ci diine lañu, ci diine ji la dëkk, te dañoo am ay wuute, teewut daanaka dañoo xam ne diine ji benn la, wuute yooyu yàqul dara ci diine ji.
Dëgg la, non, am na wuute yoo xamante ñaar
Ay nit mën nañoo bokk benn diine xaw wuute xalaat ak yooyu, mais teewut.
Non, xaaral foofu noonu.
Waaye lépp doon koy waxtaanee rek, lépp lu ñuy tënk la ci waxtaan rek. Xam nga ñu tamit Xaar ma ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Waaw, ma ne wuute ñaar.
Nit ku bokk, waaw, ba ci kilifa sax dañuy wax maanaam nit boo ko bëggee jàngal nii, comme tey nga bëgg koo jàngal am loo dugal ci boppam. Il faut nga am loo jiital ci, il faut nga am loo jiital ci moom ba pare. Il faut nga am loo jiital ci moom ba nuppi doogu mën a am loo def ci boppam. Mais bu fekkee ni da nga ñu may ñëw rek, li ngeen dafa araam, lii nangam ak nangam ak nangam.
Bon.
Yooyu tamit jar naa bàyyi xel yenn saa yi.
Wala déggoo li ma la wax
Maa ngi dégg sa njàng la baax nag, chaque jour maa lay teewlu.
Non, ma ne wuute ñaar la. Wuute ñaar la, dafa am wuute boo xamante ne mën nañ ko nangu, loolu amul benn problème. Wuute ci loo xamante ne dagan na wuute, mais dafa am wuute yoo xamante ne kenn waru cee wuute. Exemple, Yàlla kenn la, yonent bi mooy yonent bi Yàlla, mooy mujjantelu yonent. Ah, julli dañ koo war a def, woor dañ ko war a def, dem Màkka dañ ko war a def, joxe azaka dañ ko war a def. Ay mbir yi nga xamante ni te Sénégal léegi ci genre yooyu noonu sax da ngay gis ku ciy wuute, ndax julli ñëpp a ko war a def, ndax woor, ndax dem Màkka, ndax Yàlla kenn la, ah, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy yonent bi Yàlla. Yii yëpp dañ ciy wuute, te yii nii moom moo yàq mbir yi. Mais bu fekkoon dañoo yem ci yi nga xamante ne moo jar a wuute, ñu wuute ci, loolu du am problème.
maanaam
Loolu mooy
ba pare tamit yooyu yi nga wax yëpp dëgg, ba pare ñuy moytu di takfir ay jullit, maanaam jullit kenn du ko takfir.
Waaw, takfir moom kenn du ko def.
Maanaam diine, jëmmi diine ji dafa am.
Xam nga nag foofu noonu
Non, damay damay saa ma dégg, waaw.
Xaaral ma wax la, daa am ñoo xamante des fois dañ fay juum.
Ci ni ñu déggee takfir, xam nga lépp loo gis rek xam-xam lay laaj.
Waaw.
Takfir moom mooy nit ki nga jàkkaarloo moom ne ko yow yéefar nga, exemple. Waaye sañ nga wax leen exemple, képp ku weddi Yàlla, ku weddi Yàlla yéefar la, ku weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéefar la, ku weddi Alxuraan yéefar la. Comprendre nga? Mais nag buñ la tegalee nit, sañoo wax ne diw mi yéefar la, déedéet. C'est parce que
Mais weddi googu moom, mais weddi googu sariya, xaar mu ñëw, weddi googu sariya teg, maanaam gisuguma ko ci réew mi koo xam ne dafa weddi Yàlla ci làmmiñam ba pare weddi ko ci xolam. Koo xam da ko weddi ci làmmiñam ba pare weddi ko ci xolam, kooku moom yéefar Ak
Non. Non. Non, nit mën na jëf jëfu kéeféer te fekk ne yow loolu génnewu ko ci lislaam. Mën nga àtte jëf ji, mais doo àtte ci xol bi, parce que xol bi Yàlla moom moo ko xam. Yàlla moom moo xam li nekk ci xol. Mais doomu aadama yi xaaral ma
Mais Mais yenn saa
Xaaral dama la expliquer.
Mais comme tey jii ki nga xam ne dafa taxaw ne moom gëmut, mais ki nga xam ne dafa taxaw ne gëmut Yàlla, moom taxaw wax ba pare taxaw li Yàlla digle defu ci dara, kooku moom da nga xam ne kii moom da ko wedd ci xolam ba pare doog ko wax ci làmmiñam, nga xam ne kii moom yéefar la moom, amul ci saak.
Non, mais des fois day am ñoo xamante ni des fois mën nañ Mën na ñuy café leen di jékki-jékki ne ah man booy man juif laa, pourtant wax na ko, mais loolu noonu nekkul kalimatul kufru la, baatu kéeféer la, mais loolu génnewu ko ci lislaam.
Mais ki nga xam ne moom da ngaa toog.
C'est parce que doo parce que xamoon ndax moom lan la ci jublu au fond. Comprendre nga? Nit ki mën nga wax benn àtte ne àtte bii nii lépp ku ko gëm wala ku ko def yéefar nga, mais terewul buñ la indilee nit dafa am takfirul mutlaq ak takfir muayyan. Takfir boo xamante ni mutlaq la nii, nga ne exemple képp ku bàyyi julli te tey ko wala ku jàpp ne julli waru ko yéefar nga, loolu waxoo kenn, ku ko jàpp nga wax. Léegi nag buñ la indilee nit ki nag moom, léegi bu fekkee lislaam day taxaw day àtte, dinañ ko laaj ne ko yow day da nga koo gëm, leeral ko lan la ci lislaam wax ak yu demee noonu, lan mooy àtteem ak nangam nangam, ba mu dem ba am si conscience am ne moom mii moo ko gëm. Su ko defee nag lislaam soog a teg
Mais problème bi tamit mooy kan moo war a àtte, kan moo war a àtte tamit. Boo loolu tamit question la ci diine ji, kan moo war a àtte?
Kan moo war a àtte? Doomu aadama yi. Non, déglu ma, dafa am àtte yoo xamante ni dafa am àtte yoo xamante ni Yàlla nguur la ko loolu nan la tudd, nguur la ko jox. Am yoo xamante ni doomu aadama yi.
Mais Eggu foofu, xam nga yonent doon fax laa yaxkumul ahadu bayna isnayni wa huwa qad baana la wax. Loolu leen di jàngal, dane amul kenn kuy atte ci ñaar lu maam atte moom dafa laaj maam, dana képp koo xam yaa nga dafa doon wa nga doon ku maandu, maam maandu goo xam ne moom ñëpp dañuy seet ne kii ku maandu la, nga war a mën a atte ñaari jullit. Waxul am mbooloo de, ñaari jullit dong dong dong, bala ngaa war a taxaw jëlee naata war ngaa moo doon ko maandu ba ñëpp seedal la ko.
Waa, xaaral ma wax la.
Te da ngay gis ku toog, waaw, da ngay gis ku toog di atte mbooloom lëmb askan leen fenn.
Non, daa am lu daa am lu may wax foofu.
Maam loolu si Man diine ji sëñ man sëñ dama maam loolu damay daf maa yéem goo xam ne.
Waa, xaaral ma wax la foofu. Waa, xaaral ma wax la foofu.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax? Képp koo leen gis muy dem jàkka, seedeel leen ko ngëm Yàlla. Yaa ngi ko àtte de, da nga àtte ne kii ku gëm Yàlla la, te pourtant da ngaa gis muy dem jàkka rek. Kon noonu la ñu mën a àttee tam nit koo xamante ne exemple dafa bàyyi julli. Sañ ngaa wax ne képp ku bàyyi julli, ah, jàpp ne warul, kooku yéefar la, comme ni la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Buñ demee nag ba ci kanamu Yàlla nag, léegi nag ndax moom au fond daf koo gëmoon, loolu day delluwaat ci Yàlla. Moo tax atte yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon atte nit ñi ba pare ne leen man maa ngi leen di atte, waaye xawma ci yéen kan moo wax dëgg ak ku waxul dëgg. Képp koo xamante ni fexe nga wax loo xamante ni du dëgg ba ma jël dëggu jàmbur jox la ko, xamal ne sa digganteeg sa boroom la. Comprendre nga? Pour wane ne même attekat bi sax day juum, mais ñun fii ci kaw suuf am nañu droit di atte, mais atte boo xamante ni day dëppook sariya li Yàlla wax. Exemple day mel ni que ne yow da ngaa jottali rek li Yàlla wax. Yàlla exemple bu waxee ne inna alladina kafaru min ahli kitab fii naari jahannama, sañ ngaa wax ne ki weddi Yàlla moo xam da ngaa jël téere nangam nangam, kooku safara la jëm. Sañ nga wax loolu, mais waxook nit. Wax nit dafay laaj beneen mbir, mooy iqaamatul xujja, mooy lan? Taxawal ko ay lay, waar ko, wax ak moom, wax ko danger bi nga xamante moom moo ci nekk ak yu demee noonu. Noonu la mbir mi demee, waaw.
Yonent bi xam nga yonent bi tamit bépp effort bu mu mën pour def ko ngir jullit ñi maam booloo doon benn, booloo bu doon benn, maam da ci indee hadis yu bare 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 yoo xam ne dafa bëgg jullit ñi doon benn, maam bañ a réeroo.
Loolu moom dëgg la. Mais Mais nit ñi bu ñu bañee réeroo moom, force ñu def lenn moom.
Mu jaraloon ko lu ne. Eggoon na ci eggoon na eggoon.
Bu ñu bañee réeroo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam day jàngale dara ci julli, wala mu jàngale dara ci woor, wala mu jàngale.
Sin ila man asa ilayka wa qulil haqqa walaw ala nafsika. Maam ne maam eggoon na ci naan na ngeen jokk, maam na ngeen jokk ñi nga xam dañu leen a dog, ngeen jokk leen. Maam waxul maam dee leen jokk ñi leen dog, ñi nga xam dañu leen a bàyyi ngeen jokk leen yéen.
Waaw, loolu
Na ngeen rafetal jëmale ci nga xam dafa ñaawal jëmale ci yéen.
Waaw, loolu moom lu am solo la.
Waxul ki rafetal jëmale ci yow nga rafetal jëmale ci moom de, dina ki nga xam dafa ñaawal jëmale ci yow nga rafetal jëmale ci moom.
Dëgg la, loolu moom lu am solo la vraiment. Nit ki moom bu
Maam bépp effort boo xam ne waaw dafa jàngale maam ngir jullit ñi di rafetal seen biir.
loolu alxuraan in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bi
Waaw, wa xuulu li naasi husnan.
la huwa xayrun lissabirin. Nee na buñ la defee dara, mën ngaa fay lu toll ni loolu, waaye nag boo muñee moom mooy li gën.
Waaw,
Mi ngoog.
Moo gën, waaw. Waaw, xam nga tamit waaw, yooyu yëpp am nañu solo, macha Allah.
Dëgg la.
Émission bi daal, waaw, yenn saa maa ngi koy teewlu nag, waaye côté boobu daal laa am lu ma lay balaa léeg-léeg damay gis nit dugg saaga nga naan yéen murid nangam ak nangam. Xam nga yenn saa nga rob ma sax ma bëgg laa woo waxtaan ci yow, waaye dama naan naa la bàyyi nga jàll rek, amul jafe-jafe.
Loolu nga dëgg, dëgg la, dëgg la. Jërëjëf, jazakumullahu xeyran, kontaan nañu.
Waaw.
Beneen yoon su ma la rombee nga woo ñu waxtaan, loolu kay du dara.
Waaw.
Ñu def noonu kon.
Shukran.
Jazakumullah. Bismillah.
Asalaamaaleykum Toos.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di ziar, waxtaan am na solo trop.
Ñu ngi delloo ziar, jërëjëf, jazakumullahu xeyran.
Waaw, chaque instant dama lay déglu, sa waxtaan bi ngay waxtaan am na solo trop trop trop.
Dëgg la. Dëgg la.
Dëgg Yàlla.
Jërëjëf. Yàlla Yàlla fay yiw.
Moom kuy wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, moom saaga yi moom day ñëw moom bu sonn sax, saaga yi moom day ñëw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye dara, muñ rek, nga wax li Yàlla, nga wax li Yàlla wax ak li yonent bi jàngale rek.
Dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la.
Waaw, leen li des nag nga bàyyi ko ci loxo Yàlla.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Ñëpp xam na ni ku dul jullit doo jullit moom, wax dëgg Yàlla. Loolu moom ñëpp xam na ku jàng ak ku jàngul.
Dëggantaan. Vraiment, vraiment, vraiment. Waaw.
Loolu moom amul lay, kenn du ko indil kii quoi, lay.
Dëgg la, des fois nag nit ñi des fois ñoom daal mi ngi noonu daal, ñoom daal dañoo yéwén ci àtte Yàlla yi, dañoo yéwén. Ñoom daal Yàlla day wax lii, ñoom ñu bëgg indi seen sentiment bopp, mel ni que ne ñoom ñoo gën a am Yàlla sentiment. Yàlla kenn ëpp ko sentiment. Ñun sentiment bi ñu am, Yàlla moo ko def si ñun. Mi
Loolu la quoi, waaye ñoom xam na ne yow li ngay wax looloo am ne, waaye ñoom dañuy bañ rek, waaye ku si wéet daa xam day dana xam ne yow li ngay wax looloo am.
Dëgg la.
Ñu nag tubaab bi la mën a wuutale? Ah, ñu nag tubaab bi la mën a wuutale?
Dëgg la, dara kay.
Xam nga ñoom gëm nañu Yàlla ñenn ñi.
Waaw, ñenn ñi waaw.
Waa léegi ku gëmul yonente bi yow gëmuloo Yàlla, ku gëmul Yàlla gëmuloo yonente bi.
Dëgg la de, mënoo gëm benn bi bàyyi benn bi, yëpp ngay boole.
Waaw, Da ngay boole yëpp gëm comme ça.
Dëgg.
Comme ça boo bëggee boole yëpp gëm, kon da nga ciy boole kii quoi, julli.
Dëgg la, vraiment, vraiment.
Ndax boo bàyyee julli rek, kon yow ak yéeféer yi yéen a yem.
Dëgg la de, loolu la yonent bi saa sallam wax.
Bu dee baax la Waaw, bu dee baax la, tubaab bi ñoo nu gën a baax fuuf. Tubaab bi dañuy maye di def lépp, ñoo nu gën a baax fuuf.
Dégg naa dañ lay faj sax si gratuite.
Tubaab bi Waaw.
Faj la ci gratuite.
Waaw, di la jàppale, di la toppatoo. Waaye problème bi du nu mën a baax.
Waaw.
Xam nga la moo tax du nu mën a baax? Comme ça ñoom du ñu julli te gëmuñu yonent bi.
Dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kon nag ñoom li ngay jàngale ñoom xam nañ ko bu baax, te ñoom jàng nañu. Problème bi moom ñoom jàng nañu, xam nañ li Yàlla wax, xam nañ li yonent bi wax, waaye problème bi mooy dañ ciy dëgg seen tànk.
Dëgg la de. Dëgg la, dëgg la, dëgg.
Loolu kese la de, ñoom ñoo la gën a jàng fuuf fuuf.
Non, non, man Yàlla xam na ko, man amoon na benn paa bu ma ci gisoon boo xamante ni kooku daanaka man sama gis sunna ci moom la jóge, ndax moom moo doon nettali malaaka yi ni ñuy def bu ñuy ñëw ci bàmmeel ak yu demee noonu di expliquer. Ba man ma jékki-jékki ma ne man daal bàyyi ma loolu, mais terewul moom li mu sañoon a def man sañu ma ko def.
Am na, am na.
Gis nga ko, waaw.
Dégg li ma la wax, ñoom dañu jàng, mën a bind, xam li Yàlla wax, xam lépp lépp.
Waaw.
Problème bi mooy ñoom dafa am leneen lu ñu gëm, leneen lu ñu gëm noonu nag boo leen ci bëggee dindi Yow moom la ñuy sàkkal pexe, yow moom la ñuy rey nag, yow moom la ñuy rey.
Loolu Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Yàlla ñu Yàlla musal.
Loolu la quoi. Ñun ñi ñëpp doon juddu fekk suñu bàyyi nekk ay murit, ñi nekk ay tijaan. Waaw, waaye ñun booy yi nii gëmuñu yooyu.
Dëgg la, macha Allah.
Xam nga boo jàngee tuuti sunna, xam man dama jànguma bu sore, waaye dama jàng tuuti tawxiid, tuuti tuuti, barewul nag.
Moo tax Dëgg la.
Loolu moo tax gëmuma leneen.
Macha Allah.
Waaw, man gëmuma leneen. Man moom, man boo may wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, damay bég, dama lay déglu. Waaye boo may wax diw nangam, diw nangam, man awma sa jot.
Dëgg la.
Waaw, kon nag maa ngi leen di ziar, Yàlla di leen ñaanal saa su nekk, Yàlla leen Yàlla jàppale, Yàlla leen Yàlla fay, Yàlla Yàlla guddal seeni fan, ngeen gën a mën a jàngale waa di gën a leeral tawxiid.
Amin, amin. Kontaan nañu.
Ndax ku amul tawxiid rek, ku amul tawxiid rek amuloo dara.
Dëgg la. Wallahi, mooy base bi. Tawxiid rek mooy base bi.
Kese.
Tawxiid mooy base bi.
Tawxiid. Xanaa xamoo li gën a wóor, li gën a dëgër, li gën a wóor mooy nga wéeru si Yàlla.
Dëgg la, vraiment.
Boo si wéeroo rek, xoolal, doo ragal.
Dëgg la.
Waaw, kon nag maa leen di ñaanal Yàlla, Yàlla neen Yàlla sàmm, guddal seeni fan. Kontaan naa si yéen.
Amin.
Waaw.
Amin, jërëjëf.
Fekkoon ay sabar la, ay kii la, xoolal léegi live bi yéeg.
Dëgg la. Ma ne la tey xool xam nga tey dama doon défilé, du may faral di dem ci live fu jàmbur yi, ma défilé nii rek, ma gis benn live fu jigéen, ah, xam naa ñëpp dinañ ko xam, mais damaa gis ay ñaata cas, laa xawla wala xawata illa billah, li koy suivre ci direct.
Waaye boo nekk Waaw.
Mu ne waaw, kii kon lii la am. Mu ne ñu ne ma waaw, li koy suivre day bëri loolu sax.
Sénégal googu laa la wax, dana daan nekk Sénégal, xoolal ay jàng am fii nii, ah, conférence am feene, ay sabar am feene, sabar bi mooy ëpp nit.
Dëgg la.
Mooy ëpp nit. C'est que problème bi mooy ñun sénégalais yi dañu rax seytaane bu baree bare, dafa rax si ñun.
Dëgg la. Vraiment jaaxal na ma trop, ñu ngi naan.
Waaw, yéen moom nekk leen si jàmm rek, moom nekk leen si jàmm rek te ngeen muñ.
Jërëjëf.
Li gën a li gën la mooy pee moom, muñ, muñ, muñ.
Kontaan Muñ, waa muñ.
Xam naa ne moom voilà.
Watawaasaw bil watawaasaw bis sabr.
Waaw. Xam naa ne moom Daa dégg ay saaga, daa dégg ay sëfal, jox ma sa numéro foo nekk, waaye dara, xoolal duñ defee dara.
Yàlla loolu lañu dénk. Yi demee noonu, gis nga ko, ndeysaan.
Lu dul Yàlla, xoolal, lu dul Yàlla neen la.
Wallahi.
Waaw, dara, man moom maa leen déglu si suuf saa su ne. Man saa yow boo taalee live, saa yi doo ma leen déglu man ay Umar Sall, oustaz, man ñëpp lay déglu.
Dëgg la.
Man daal kuy dund sunna rek moom, boo ubbee live moom, su ma rombee rek damay déglu quoi.
Dëgg la, kontaan nañu, jërëjëf.
Ndax man damaa bëgg sunna, damaa bëgg sunna.
Ndeysaan, yàlla na Yàlla bëgg.
Ndax ki ma jàngal la quoi, ki ma jàngal la tuut, daf ma jàngal tuut tawxiid, loolu moo tax ma bëgg sunna tuut, loolu moo tax ma bëgg sunna bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla bëgg. Ndeysaan. Ah, kooku moom jàngal na la lu baax.
Man nag maa ngi dëkk, man nag maa ngi dëkk Saint-Louis. Ñun moom dañuy tooñ naan ñun ay axlu sunna lañu quoi.
Ah, Ndar, wax nga dëgg, Ndar, Ndar, Ndar. Wax nga dëgg de.
Waaw, Ndar laa dëkk. Waaw. Am na jàkka ju nekk, am na jàkka ju nekk goxu mbaaj ci booru dex gi, xam nga ay axlu sunna fa nekk.
Dëkk xam-xam la. Wax nga dëgg, dëgg la, dëgg la.
Waaw, bare naa fa ay mbokk nag quoi, waaye man moom dañ may tooñ quoi, naa ma yow axlu sunna nga, da nga naqari deret, nangam nangam, lu nekk ngay bañ, ma leen d'accord.
Dëgg la.
Xam nga xam nga gars yi doon gaaw si axlu sunna yi moom, ay lii la, ay laa la, man dama naan waar rek noppi.
Noonu la.
Waaw.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, dara, maa ngi suuf di leen déglu, incha Allah.
Incha Allah, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon ñu jël Cheikh Ahmad. Salaamaaleykum axil karim. Salaamaaleykum.
Wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sama réseau bi nag daa xaw a naqari de, ñu ngi jéggalu nag bu baax a baax.
Wax nga dëgg, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, naa ba Fadal.
Temps yi réseau Tigo bi day daw fii quoi, day daw bu baax a baax.
Ah, ok, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Yow yaa ngi fële sax, nan la tudd, côté fële waay.
Kayar, Kayar.
Côté Kayar, kër Abdou Ndoye laa bëggoon wax. Kër Abdou Ndoye.
Maa ngi Kayar, waaw.
Waaw, Kayar, côté kër Abdou Ndoye, macha Allah, mas naa fa ñëw, mas naa fa ñëw.
Waaw, côté Kër Abdou Ndoye la, waaw.
Waaw.
Kayar, waaw, boo jàllee Kër Abdou Ndoye, Kayar nga si te, waaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Kayar foofu.
Da nga bokk caara yi nag.
Am na benn mbokk bu tudd Mohamed Sène, mi ngi foofu de, Kayar. Mohamed Sène.
Mohamed Sène.
Waaw.
Doomu du seen.
Ah, def naa mën naa am de, parce que Moom fee la, waa Yoff, Yoff xaw ma Yoff, Yoff.
Doomi du seen la. Xale booy la.
Du mag noonu de. Du Waaw.
Waaw, waa Yoff la, waaw. Mais baa nga da Yoff Mboora.
Waaw, Mboro mi ngi noonu, waaw, wax nga dëgg.
Waaw, xale la, xam naa ko, Mohamed sama waay la.
Kooku xoolal, xam na ma bu baax a baax a baax.
Fan yii rek mu may envoyé vocal di ma wax ni soxna si daa am doom.
Wax nga dëgg, ñaari soxna la yoroon sax. Waaw, moom.
Waaw, am na ñetteel sax.
Yàgg naa Macha Allah. Yàgg na Yàgg naa jëflanteeg moom nag, sama xarit la.
Amoon na ñetteel, waaw. Mais Yàggul de.
Ma ne moom mi ngi sama groupe WhatsApp Daaru Sunna.
Ah.
Mi ngi sama groupe WhatsApp.
Wax nga dëgg.
Waaw, mi ngi ko demoon naa bi ñaari rakam doon tari
Wax nga dëgg Mohamed Sène, wax nga dëgg, sama boy la.
Bu ñaari rakam doon tari alxuraan demoon naa.
Sama fii la jànge.
Ah, wax nga dëgg.
Waaw.
Ñaari rakam dañ doon tari alxuraan, demoon naa fa.
Ah.
Waaw, ñaari rakam.
Wax nga dëgg.
Dëgg la.
Mooy ki nekkoon daara Moustapha Gassama bi nekkoon Thiès.
Xam naa moom la.
Wax nga dëgg.
Ñaar lañ de. Su boobu ñoo tareendoo sax.
Mohamed instant mu ngi fële, instant yaakaar naa mu ngi Mboro.
Waaw, Mboro, waaw. Nuyul ma ko, ne ko Abu Jamil.
Wax nga dëgg, instant yaakaar naa mu ngi Mboro sax, parce que bi may vocal yaa ma soxna si daa am doom, yaakaar naa mu ngi Mboro.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, jazakumullah xayran.
Mboro, waaw. Amiin yàgg.
Xam naa kon ma jël benn mbokk.
Xam naa yaa ngi woon ci, yaakaar naa yaa ngi woon ci julli ak yu mel noonu. Waaw, jëlal beneen mbokk, sama réseau bi daal di see neex.
Waaw. Bismillah, salaamaaleykum. Xam naa ñu jëlaat. Waaw, ci li ma doon wax moom mooy que ne pour jullit yi nekk benn, foog li ñu Yàlla rëddal ñu tënku ci, mooy ñu bokk foo xamante ne fa la ñuy jëlee suñu diine. Te fi ñuy jëlee suñu diine, Yàlla wax nañu ko, mooy aaya bi ñu joxoon sànq. Yàlla dafa wax ne fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Soo leen wuutee ci benn mbir, delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam, mooy alquran ak sunna. Mi ngoog. Léegi nag nit koo xamante da ngaa bëgg a julli, fan ngay dem? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mu ko jàngee woon, na mu ko jàngalee woon ba mu jullee, dafa wax ne sallu kama ra'aytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli. Moo tax am benn saxaaba boo xamante dafa ñëw, ba mu ñëwee di julli, mooy waajooj ñuy wax musi u salaat, ki nga xamante ne dafa yàqoon julliyam wala ni mu doon jullee baaxul, mu ñëw taxaw dugg ci jàkka ji julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko demal nga julli jiwaat, ni nga jullee baaxul. Kon moo lay wan ne kon julli dañ ko war a royee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su fekkoon ne ku nekk nam Sallallahu alayhi wasallam wan ko nag naka la ñuy jullee, gis nga ko moom mu soog a xam ne kon ndekete nii la ñuy jullee. Te xoolal fii Sénégal, da ngay gis koo xamante ne day jàng alquran, jàng sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon julli day teg loxoom ci kaw dënnam. Moom mu xam loolu de, jàng loolu. Tase naa seeg benn waay boo xamante ne moom nee na ma yonent bi, xam nga jamono yooyu rek, xam nga rek da ngay xër booy soog a commencé góorgóorlu ci sunna. Ma xam ne moom jàng na, ma ne ko waa la moo tax doo julli teg sa loxo ci dënn? Mu ne ma moom xadis yi mu jàng yëpp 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 julli teg ci loxo ci dënn la jàng, waaye nag dafa ñëw fekk sëriñam di wàcce loxo, moom muy wàcce loxo. Gis ko, xam nga lii du tegtal. Léegi kii naka ngay mën a nekkee ak moom benn? Doo leen mën a nekk benn. Su fekkee ne ginnaaw bu alxuraan leeree, sunna leer, moom leneen lay jël, doo leen mën sa nekk benn. Naka noonu tam léeg-léeg nga laaj nit ci benn xeetu jaamu Yàlla, ne ko lii fan nga ko jëlee, lan mooy tegtal bi? Xam nga lu mu lay tontu? Daf lay wax ne la diw moo gént gis yonent bi, wala ci mag mu baax laa ko jëlee. Léegi est-ce que loolu tegtal la? Yow ki nga jàppee ne mag mu baax la, man est-ce que man jàppee naa ko mag mu baax la, wala est-ce que keneen jàppee na ko mag mu baax?
Mi ngo te nit ki lu mu baax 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 baax, kooku waxam nekkul xujja, nekkul lay. Xujja moom mooy Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Lii preuve bi mooy boo dugg, ku dugg bàmmeel, ñaari mbir yooyu dañ lay laaj: naka nga defoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Alxuraanul Karim. Li leen lay laaj, lii dafa leer. Gis nga ko. Beneen bi mooy léeg-léeg nga laaj nit loo xam ne moom daf ciy jaamu Yàlla, dafa bëgg Yàlla kontaan ci moom, nga ne ko lii foo ko jëlee? Xam nga lu mu lay wax? Daf lay wax ne lii baatin la. Fan la ci Alxuraan Yàlla waxee ne nañ topp baatin? Fan la ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nañ topp baatin? Amul. Yàlla lu ñu topploo sharia, summa ja'alnaaka ala shari'atin min al amri fattabi'aha. Gisoo, sharia la Yàlla toppaloo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom la ñu toppaloo. Gis nga ko. Léegi loolu naka ngay mën a nekkee kooku benn? Mënoo leen nekk benn ak koo xamante ne moom loo ko wax mu ne la xaqiiqa la wala zawqu la. Zawqu mooy loo xam ne da nga koy mos, lu mu saf ko macce ko xam, yooyu lañ lay wax, du ànd ak benn dalil. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Te gis nga, Yàlla subhaanahu wa taala daf ñoo jàngal nañu nit ki lépp lu mu mënti wax dafa war a indi tegtal. Exemple, Yàlla ba mu bëggee ñu jaamu ko, moom waxul rek nañ ko jaamu. Yàlla sax dafa indi ay tegtal. Yàlla moom dafa indi ay firnde yi wane ne moom dafa yeyoo pour ñu jaamu ko. Yan firnde la indi? Yàlla dafa wax ne: yaa ayyuhan naas, ee yéen nit ñi, ubudu rabbakum, jaamu leen seen borom. Gisoo, yéen nit ñi, jaamu leen seen borom. Kan moo weddi ne Yàlla sàkk ko? Ah, ku wér de du ko def. Ñëpp xam nañ ne Yàlla moo leen sàkk. Moo tax Yàlla mu ne: yéen nit ñi, jaamu leen seen borom. Mi ngi mel ni rek yow nga am surga wala nga am mindaan, nga ne defal samay ndigal. Nit ko am mindaan ku nekk di nga ko wax ne ko wéyal samay waaw, toppal samay ndigal. Waaye léegi yow nga am droit ki nga xamante ni yaa ko yilif mu topp say ndigal. Yàlla mi la yilif moom doo topp ci ay ndigalam. Kon Yàlla dafa indi firnde ne nañ ko jaamu, ubudu rabbakum. Yamul foofu. Bi mu nee rabbakum rek, seen boroom rek, foofu rek bu fa yemoon sax dañu war a xam ne dañ ko war a jaamu. Waaye mu limaat ay xéewal yoo xam ne daf ñu koo defal. Mu ne seen borom bi nga xamante moom moo leen sàkkal asamaan si, ba pare mu def suuf si, di wàcc ci asamaan si taw, di génne ci suuf si gàncax ak lépp loo xalaat. Gis nga ko. Kon Yàlla indi na firnde. Kon nit ki ban maqaama la war a am ba di digal nit ay jaamu Yàlla wala di créer ay jaamu Yàlla boppam te du indi firnde? Kenn warul am maqaama boobu. Moo tax gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lan la ko Yàlla wax? Def ne ko: xul innama ana basarun mislukum, waxal nit ñi man nit laa comme yéen. Léegi nag xam nga Yàlla bu yemoon foofu noonu, kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën nañ ne kon nit la, kon dafa war a indi ay firnde pour ñu topp ko. Waaye Yàlla ne ko: yuuxaa ilayya, man de dama lay wax yu. Kon différence bi mooy wax yu bi. Kon sigam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy wax yu, kon moom gis nga ko, waxam dañ ko war a topp, parce que waxam Yàlla nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax ci Yàlla la jóge. Waaye keneen ku dul kooku dañ koy wax yu amul. Kan keneen la Yàlla di wax? Kan keneen la Jibril di ñëw ci moom di ko indil ay wax yu? Kan keneen moo parfait? Kenn parfait wu. Kon nit ñi seeni jëf, seeni wax dañ koy natt ci balance su sharia, mooy Alxuraan ak sunna. Bu dëppoowee ñu jël, bu dëppoowul ñu bàyyeel ko ko foofu. Ak ku mënti doon, kaa ina man kaana, ak ku mënti doon. Kon lii dafa leer naññ. Lii nekkul suñuy wax, waaye waxu Yàlla la, mu leer naññ. Léegi nag da ngay gis nit koo xam ne day yéeg di indi yeneen i wax, te li ñuy wax dafa leer, neex a comprendre. Bismillah, fadal.
Macha Allah, yaa ngi développé lu am solo, di orienté nit ñi, di leen jëmale ci seen borom, waaye yaa ngi orienté, di développé, di wax ak ñoo xamante ni ñu dëgër bopp lan. Maanaam yaa ngi wax ak ñu dëgër bopp.
Yéeme na de.
Maanaam bu fekkonte ne ñoom dégg rek, maanaam dégg lu baax rek topp ko, bu fekkoon loolu rek moom moo leen tax a jóg, sans fanatisme, Sans par parloo.
Dëgg la.
Ku nekk li nga pas denc ka nga maanaam li nga fas nga denc ka nii ñëw pour seet dëgg rek. Si misaanu sariya, Yàlla xam na ne léegi ñun ñëpp ñu tegu ci yoon.
Dëgg la.
Mais par parloo gi, ku ne la nga gëm fas kay yow ci taxaw ci ngodd nag, jàpp ni lii rek moom mooy dëgg, leneen lu kenn leneen lu nit lu waxul lu dul lii man du ma ko déglu wala du ma ko faale. Loolu moom moo nu sonal suñu waxantee dëgg.
Dëgg la.
Xam nga aaya bi nga jàng sànq, way fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Mais ñun defuñu tanaazux de, ñun defuñu tanaazux parce que diine ji amul loo xamante ne lu ni sikki sàkka la ni lépp ci Yàlla la jógee, lu leer la. Ñoom nag li ñu yor, loolu lañ bëgg a jël layal ka, te li ñu yor amul lay. Maanaam ñoom li ñuy dund bëgg a tudde diine, loolu moo dul diine.
Dëgg la.
Ndax borom dana inna diine indallahi islam, diine ca Yàlla mooy islam.
Islam.
Islam boobu nag kan moo la koy jàngal? Muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga bëgg fee bàyyi lu yonente bi indi, dem jël li keneen indi, bëgg ne yow yaa ngi ci l'islam. Mooy ci ban l'islam?
Vraiment jaaxal na ma de.
Ci ban l'islam nga nekk? L'islam bi Yàlla yoonal ñu war ko see jaamu pour am ngërëmam, l'islam boobu mooy l'islam bi mu rëddal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ka haza lii siraatul mustaqim fattabiha.
Fattabi'u.
Yàlla xamoon na ne ay subul dina am de, xamoon na ne ay njàll dina am. Mu ne wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an diini zalikum wasaakum bi la'allakum. Gis nga loolu noonu. Waaw, Yàlla xamoon na ne njàll yi dina am, xamoon na ne nit ñi dina dëgër aw fit ba rëdd ay rëdd ci côté am. Yëpp Yàlla xamoon nag, moo tax mu ne ko woon bul topp njàll yi.
Dëgg la.
Xanaa bu ko ni woon toppal siraatal mustaqim, loolu doy na, waaye daka ni ma si biir aaya boobu tamit mu ne ko moytul njàll yi.
Dëgg la.
Kon képp koo xamante ne da ngaa bëgg a topp siraatal mustaqim, foog nga moytu njàll yi. Njàll yi moom mooy turux yi fi am nii, kenn ko nekk taxaw sa cat la di woote naa man li ma nekk moom la. Ba pare nga dégg nit ñi naan waaw yoon yëpp baax na, yoon yëpp sa Yàlla la jëm. Déedéet, amul yooni jëm, yooni jëm ca Yàlla benn yoon kese la, mooy siraatul mustaqim. Te saa boo jullee lu mu gàtt gàtt di nga ko ñaan bis bi rek, di nga ko ñaan 17 yoon. Ihdina siraatal mustaqim, yaa ngi ñaan Yàlla. Doo dégg kenn ihdina siraatal turux, ihdina siraatal turux amul fenn.
Dëgg la.
Ihdina siraatal mustaqim ngay ñaan saa boo jullee. Mais naka ngay ñaanee ñaan googu ba pare wëlbatikuwaat ni fi ñukk ñaan, ni fi ñukki li ngay ñaan, dem dugg dem soobu ci leneen? Mbokk yi, nan waxante dëgg.
Vraiment.
Yàlla li nga koy ñaan am nag, li nga koy ñaan man nag, mais bu la koy defal day fekk yow nga soxla ko.
Dëgg la.
Yow soxla woo siraatal mustaqim de, li nga soxla saa boo xëyee yaa ngi ñaan Yàlla rey la ci. Ba pare nga bëgg a nekk jëwrin ca loola nag, bëgg caa nekk jëwrin fii sa lool. Ànd ak loolu lépp nag nga ne siraatal mustaqim ca nga nekk. Mais ban siraatal mustaqim nga nekk? Mais ñaari siraatal mustaqim wala ñett bu amee ne ñun nan nu wax léegi ñun ñu xam.
Dëggantaan, vraiment benn la de.
Moo tax ma ne la gis nga ñii li nekk ba àdduna tukki, ba àdduna tukki, amul benn argument boo xamante ni bu nit mën a dégg la mu convaincre que pour mën a ñëw ci ñoom. Déedéet. Yàlla nag moom Daa wax Yàlla, daa wax ni moom mooy Yàlla, daa ni man maay seen boroom.
Xam naa foofu sax. Ma ne xam naa foofu sax dafa am lu ma.
Daa wax ni man maay seen boroom, lii laa def. Fa Yàlla daa wax maay seen boroom, man lii laa def. Léegi ñi ngeen may wuteel, ñi ngeen may dendale, ñoom lan lan def? Nee na weñ sax mënuñu kaa bind. Maanaam weñ boobu bu naawee dal si mburu loolu, voilà, fa aruni maza xalaqu min duni.
Xalaqa alladina min duni.
Maanaam man maa Yàlla, lii la mu ngi, lii laa bind. Léegi yéen ñi ngeen may dendale, ñoom lu ñu bind? Nee na aw weñ sax, weñ subaaba, nee na weñ sax mënuñu kaa bind ñoom. Weñ bu naawee dal si mburu mi, loolu mburu loolu mu jële si mburu mi rek mënoo leen kaa dellu si waat.
Dëgg la, wa in yaxluquhum dubaabu shay'an
Weñ. Ba pare nag nga taxaw ni diw
da'fa talib wal matlub.
Laa yaxlu wallahi danga fa taalib wal matlub. Wallahi, wallahi, sadaqta, sadaq sadaqa allahu alazim. Yàlla wax na dëgg. Ñi maanaam doomu aadama dafa lot, dafa lot. Alxuraan, alxuraan, macha Allah, alxuraan, aman asdaqu min Allahi qiila, allahu akbar. No mbokk, Gis nga sunna dafa noppale, dafa neex. Sànq tamit maa ngi dégg nga naan julli, si wàllu julli, gis nga fii Sénégal da ngay, Sénégal dong ngay gis turux boo xamante ni ñoom duñu julli duñu woor, ba pare àjjana dañoo bëgg a karanteeg yow. Yow mi doon julli di woor, ñu bëgg a njëkkante yow porte ba. Fii rek nga koy gis.
Dëgg la.
Sénégal. Duñu julli duñu woor. Moo taxit dégg nga seen way, ñun duñu julli duñu woor, waaye duñu dee di la yow. Mais boo julliwul wooroo, boo dee koy layool.
Dëggantaan.
Yàlla kay layoog moom mooy ki mu santoon mission bi nga nekk ci am ba xam am na lu manqué wala am.
Dëgg la.
Yaa Yàlla kooku ngay, maanaam yow mi mu sant ngay jéem a góorgóorlu, xëy na matal nga, xëy na mataloo, kooku la borom subhaanahu wa taala di loyol li ma la sant. Mais ki julliwul wóorul, kooku lan lay, maanaam ab yéefar lan lay layoog ëllëg yomal xiyaam, lan la fay layo?
Ko kay.
Koo xamante ne Yàlla la ka ni yomal xiyaam doo fa am ab cër, ab cër la fa doo ko am.
Wa ma lahu fil axirati min xalaaq.
Yomal xiyaam, voilà, ab cër doo min xalaaq, ab cër doo ko fa am. Kooku kon nan lay layoo? Yàlla ki muy layool mooy ki nga xamante ni sunu genre, su genre gi nga xam ne du doon jéem a góorgóorlu di jéem a def ay sunna, mën naa am matal na, mën naa am am na loon bàyyi. Kooku la Yàlla laaj ni ko yow li ma lay santoon loo ci def. Mais kële moom feeñ, kay moom leeral na boppam, kay moom nee na moom julliwu ma wóoru ma.
Dafa am
julliwul wóoru nag, boo diine islam ji nag, wax dëgg Yàlla, boo julliwul wóoru moom bokkoo ci.
Dafa am sax lu ma bëggoon leeral foofu. Gis nga des fois.
Waaw, Yàlla dem sax.
Wax ne nit ki, exemple, Yàlla ak yonentam lañu war a topp. Ñoom ñu ne la eggalil aaya bi, comme Yàlla li muy wax naan atiu llah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Toppal Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo méngoo seeni mbir. Boroom xam-xam yi ne ñi ngi méngoo suñuy mbir ñaar lañu, mooy boroom xam-xam yi ak nguur yi, ñi nga xamante ni ñoo jiite jullit yi. Léegi foofu noonu, xam nga topp Yàlla ak topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul condition. Nit ki daf koy neex dafa war a topp Yàlla, mu naqari ko dafa war a topp Yàlla. Nit ki daf koy
Amul choix, waaw, amul choix.
Mu naqari ko dafa war a topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amul choix pour ne damay jël lii bàyyi lii, déedéet. Waaye bu fekkee doomu aadama nag toppam dafa ànd ak condition, kenn terewul ne dinañ topp doomu aadama, mais ci kaw la mu dëppoo waxu Yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax laa taata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq, kenn du mooy aji bind gi, kenn du mooy kenn du topp mbindeef bay mooy ay bind gi. Gis nga ko, kon noonu la ñuy toppee nit doomu aadama. Innama taa bil maaruf, topp moom ci njekk dong lañ koy mën a defee. Gis nga ko, waaw. Kon loolu laa bëggoon a yokk rek pour ñi nga xamante dañuy jàpp ne ñun dañuy jéem a tere nit ñi ñu topp nit wala yu demee noonu. Déedéet, nit ki mën nga ko topp, mais ci kaw lal, ci kaw Alxuraan ak sunna. Te su boobaa sax day mel ni que ne toppoo ko, Yàlla nga topp. Waaw, loolu koo digal rek, loolay mbir mi. Waaw.
Moom gis nga même li ngay wax nii, maa ngi déglu rek Ibrahima Khalil Hafizallah, mu ni Yàlla sax digalu ñu topp yonent, digalu ñu topp Muhammad, mais nab maanaam rasul gi la wax ñu topp ko, muy nubuwa gi.
Li mu indi, waaw.
Maanaam Alxuraan ba Alxuraan jeex, amul fenn atiiwullaha wa atiiwu Muhammad, waaye atiiwullaha wa atiiwu rasul. Maanaam nabu yoo googu moom, maanaam nabu yoo googu moom nga indi. Moo tax yonente bu fekkoon moom la ñuy topp, moom jëmm ji, bu fekkoon yonente bi jëmm ji la ñuy topp, koroog bi mu génnee àdduna, koroog la diine ji di fay.
Dëgg la.
Maanaam bu fekkoon ñun yonente bi jëmm ji la ñuy topp, jëmm Muhammad, kon bu koroog bi yonente bi génnee àdduna, kon koroog la diine ji di fay. Mais koroog xoolal li Aboubacar fàttali gaay yi, maa kaana ma wa man kaana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad xad maat.
Dëgg la. Wa man kaana
Képp ku doon jaamu Muhammad na xam ne Muhammad moom faatu na, waaye ku doon jaamu Yàlla, inna Allah fa inna Allaha yamut xayyun laa yamut. Kon loolu dal, waaw, loolu da doon fàttali ne maanaam jaamu wul woon nit ki, nekkul woon ni nit ki ci boppam jëmm ji moom la ñuy topp, mais lim indi loolu la ñuy topp. Loolu mooy nuur gi jóge ci borom bi subhaanahu wa taala, mooy leer gi nga xamante ni mooy leer islam gi jóge ci borom bi subhaanahu wa taala, loolu la ñuy topp. Moo tax képp koy topp, képp koy topp ni man diw laay topp, diw moom yaa ko tànn yow ni moom ngay topp, waaye Yàlla toppaloowul.
Dëgg la de.
Yàlla kem la toppaloo kenn la.
Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te kooku la lay laaj boo faatoo.
Sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ku dul yonente bi dafa sa amoo sa topp ak bopp yow.
Dëgg la.
Dafa am nun lay toppee, comme ni nga ko waxee, ay condition la. Soo demee ba jàdd yow, ñun ñu continuer ci yoon yi.
Dëgg la.
Maanaam ñun li ñu topp mooy lislaam. Yow mi tegu ci lislaam nag, boo demee ba jàdd, yow yaa jàdd, waaye lislaam jàddul, ñu dañuy continuer incha Allah.
Dëgg la.
Loolu nit ñi dañ kaa war a xam.
Dëgg la.
Fi ñu toll nag, fi ñu toll nii, maanaam danoo toll ci moment yoo xamante ni moment yu difficile la. Ndax fi nga toog di wax nii, am na ko xamante ni jàngante ba ni ar bu fa toogoon tey, lu wuuteeg li ngay wax lay wax, ba pare nag di ko jéem a layal. Léegi nag bu fekkente ne dafa am ñoo xamante ne sama saar gi jàngunu wala seen jàng demewul noonu, boo indee ab aaya loo ca mën a teg, ñoom dañuy topp loola, te fekk na sax mën naa am dañuy wax du leer, du lu leer. Moo tax yenn saa salaam waxoon ni dina bari ay wootekat ñoo xamante ne ci buntu safara la ñuy taxaw di woote. Mu ni képp ku leen fekk yaa ñoom yéenay ànd daanu biir safara. Loolu boo amulee ak ràññee ci jamono bii, pour nga am loolu, pour nga def lu mel noonu, day daal di yomb.
Dëgg la.
Pour nga def lu mel noonu day daal di yomb. Moo tax Yàlla ni Yàlla may ak tàqale ak caaxaan ak dëgg, muy ak furqaan, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amin, macha Allah, am na solo.
En tout cas duñ jóg moom, duñ jóg mukk, waaw, duñ jóg mukk di sensibiliser jullit yi.
Dëgg la.
Mbokk yi, nan góorgóorlu. Yàlla mooy sunu borom, yonente bi mooy sunu yonente, islam mooy sunu diine, alxuraan mooy sunu delluwaay. Loolu buñ jóg mukk si taay yi di ko wax. Fekk ñu ngi koy wax, incha Allahu Yàlla mën naa bañ a wàcc mbugalam suñ kaw. Mais suñ noppee, suñ bis bu noppee ci kàddu yi, nan xam ne àdduna moom daanaka tukki na. Yàlla na Yàlla yombalal, incha Allah. Jëlal keneen.
Déggoo kii naan wa ulil amri minkum, xanaa moom fekkul woon.
Waaw, mais ku demande rek jëlal.
Fekkul woon ñu doon waxtaan ci wa ulil amri minkum. Wax nañ la wa ulil amri minkum mooy borom xam-xam yi ak njiit yi, te condition lañ leen di toppee. Waaw, non, gars yi nag moom ñu ngi noonu de. Bismillah, salaamaaleykum.
Commentaire yi la jëriñoo liir.
Salaamaaleykum. Kii moom daa mel ni Axil Karim. Kon xam naa est-ce que duñ jëkkati jotaay bi ba suba ak jàmm, incha Allah. Su fekkee am nga looy dolli rek, ñu yëkkati jotaay bi ba suba.
Waaw, li may dolli mooy, xam naa ne tëdd jot na moom, alhamdulilah. Li may dolli rek mooy mbokki jullit yi, ngir Yàlla, nanu ñun ñëpp nanu jéem a rangé wu ci ginnaaw borom bi subhaanahu wa taala, ñu jéem a jàllewaat ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun jullit yi mënuñoo am lu gën a rëy alquran, mënuñoo am ku gën a rëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine ji nag, mënta nekk. Ndax ñoom ñaar, maanaam ñaar yooyu, garanti bi ñu am, keneen ku dul ñoom ñaar ñooñu amoo garanti boobu.
Dëgg la.
Te man nag duma jàng ba xam ne lii la Yàlla garanti, ma ne ko fi ñukk dem topp ci loo xamante ni Yàlla garanti wu ko.
Dëggantaan.
Parce que ñun naan dañoo baax ñëpp, amul fenn fu Yàlla wàccab aaya, amul fi Yàlla wàccab aaya ne ñooñu ñu baax la, amul fenn. Ñun kay ñun ñoo leen di jéem a baaxal.
Dëgg la.
Te baax nag ba baax jeex mooy nga tënku ci alxuraan ak sunna. Kooku boo ko defee rek baax nga, ak foo mën a bokk, ak noo mën a sant, ak couleur boo mën a yor, soo tënku ci alxuraan rek ku baax nga. Waaye réew mii ñu nekk muy réewum Sénégal, yal na Yàlla borom subhaanahu wa taala jubbanti xel yi ak xol yi ba tënk leen ci alxuraan ak sunna.
Amin.
Gis nga ñun ñii di wax nii, li ñuy wax nii maanaam juddu wun ci de, juddu wun rek ay ahlu sunna, déedéet. Kazalika kuntum min qablu, danoo meloon ni yéen démb ak barki démb.
Dëgg la.
Waaye fa manna Allahu alayna, Yàlla moom moo ñu dimbali.
Dëgg la.
Ku Yàlla dimbali nag sañ ngaa taxaw ne Yàlla ma dimbali, wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis.
Dëgg la.
Xool, qul muutu bi xaysikum, fu ngeen nekk xoolal dee leen, mais incha Allahu rabbi alxuraan ca kaw su bi daa ci suuf. Qul muutu bi xaytukum bi xaysikum nag, fu ngeen mën a nekk. Li ñuy wax nii ragalul ci dara, mais dama leen dañoo bëgg xamal ni leen caaxaan yi ngeen nekk wallahi xóot na lool, sori ngeen lool ci li ngeen nekk. Waaye nag na ngeen xam ni borom subhaanahu wa taala fawul fawluwul. Xoolal mu bu demee ba yomal xiyam naa yonente bi wazaru lazina yulxiduuna fi ayatillah, bàyyi maa gaa yi nga xamante ne dañ doon xuus aaya Yàlla yi. Bee mu ne wazaru lazina taxasu min diinu, wazaru lazina taxasu diinahum laxwan wa laxiba, bàyyi maa gaa yi nga xamante ne doon jàppoon seen diina fo ak caaxaan. Bàyyi maa gaa yooyu juru sax nga leen defal intervention.
Dëgg la.
Kon bu demee ba Yàlla di wax loolu yonente bi salaa salaam, mbir mi am na fa mu ko toll. Mbokk yi, nan delluwaat ginnaaw, nan deetelu. Ñin topp dan niy nax, seeni maam la niy wan, seeni baay dina laaj li ñu yor, te wallahi lan ñuy dig amuñu fa dara.
Dëgg la.
Alaxira googu kenn amu fa ab pont, amuñu ko fa. Suñ jëlee suñ bopp nag jox leen, yaakaar ni ñoom dañuy jariñ alaxira. Fii si àdduna kese kenn mënuñu see jariñ. Yow fii da ngay am doom ba ngénte, kenn du ko yëg ci ñoom.
Dëgg la.
Da nga fi sa doom, sa jabar day def accouchement ba nga ngénte, kenn si ñoom du ko yëg, kenn du la ci dimbali, te buñ ko yëgoon sax du la dimbale saa saako ceeb.
Dëgg la.
Yow ko la mënta jàppale fii si àdduna, nga bëgg yomal xiyama jàppale. Ana xel yi? Mbokk yi, nan yeewu.
Dëgg la de.
Yeewu leen.
Dafa am
Yàlla yàlla yee, Yàlla yàlla yee bala ñëw faatu.
Amiin. Benn Gambien dafa wax lu am solo.
Ñu ngi jégalu bu baax mbokk.
Benn Gambien dafa wax lu am solo. Mu ni sëriñ si ñoom lu tax duñ jël xale bu ndaw, liir ak ay koo xam ne day, waaye ñoom daal boo xasee ba dem ba nekk mag, mënal sa bopp rek lañ lay bëgg a aaki moom.
Maa ngi koy dégg korog. Maa ngi koy dégg korog, maa ngi koy dégg korog. Ma ne boo demee ba nekk magam jëmm lan lay soxla, mais boo nekkee liir kenn du la soxla. Wala dëgg de, wala dëgg, wala dëgg.
Ci réer.
Kon foog amoo loolu, fekk tolloo ci am njariñ moom kenn du la faale.
Dëgg la de.
Yàlla na Yàlla jële si réer. Baax na, ba suba ak jàmm incha Allah.
Suba ak jàmm incha Allah, barakallahu fiik. Kon ñu ngi jaajëfal mbokk yëpp.
Barakallahu fiik.
Ñi doon tapoter, partager ak ñu yéeg, ñi doon commentaire ñëpp, ñu ngi leen di jaanal jàmm.